Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saaxibul fadila wala sila Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basiru, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootuk Serigne Touba gi. Di jiital sunu buntu ci Serigne Touba muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke ak njabootuk Serigne Cheikhum Serigne Saliou gépp. Di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci teew ci jataay bu màgg bile, ci bërëb bu sell bile di jumaay Touba ji nga xamante ne moo nekk fii ci Touba. Ñu ñëw fi tey ji ànd ak waa daaira bi di Muxaddamatul Xidma, nga xamante ne ñoom lañ dénk lépp luy liggéey jumaa ji ak lépp lu aju ci armeel yi ak margo yeeg yëpp rek, ñu koy taxawee taxawaay bu am solo. Ñoom nag ñu amal liggéey bu am solo boo xamante ne mi ngi bëgg a mati at, muy ndogu yu am solo yi nga xamante ne ñu ngi koy joxe fii ci jumaa ji. Ay téeméeri téeméeri nit di fi ñëw di fa ndogoo ci te jëmmi Yàlla rek tax. Muy liggéey bu am solo boo xamante ne nag bu ñu ko dee amal, dees na di invité ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñooyam ne ci dëkk bi di liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci xidma. Tey nag ñu dalal wala boog ñu invité jëmm yoo xamante ne jàpp naa ne dootuñu leen présenté ci Touba ak li ko wër, ndax jëmm lañ yoo xamante ne ku leen gis xam ne ci liggéeyal Serigne Touba rek la ñuy tax. Xam ngeen ne bu ñu waxee soxna maam Issa Mbacke ahlu café moom sëñ Modou Fati Xari, nga xamante ne jëmm la joo xamante ne foo ko seen muy dem ak yëngoom ak dalam gépp liggéeyal Serigne Touba rek ci la nekk. Kon xam naa dañuy jox bàjjan mu nuyoo, bu nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Sant Yàlla bu baax ci jotaay bi nga xam ne jotaayu jaamu Yàlla la, jotaayu dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy bis boo xam Muxaddamatul Xidma dañ koy def ci jumaa ji, def ndogu yi ci béréb bi Sëñ Tuubaa tëdd. Jagleel ñu ci benn bis nag boo xam ne saa su ñëwee dañ naan bis bi yéen la ñuy def invité d'honneur, ñu ñëw ànd ak ñenn ci mbooloo mi, ñu ñëw ndogoo fi. Mu doon bis boo xam ne toujours dama koy wax sama biir wax, ma ne koor gi de bis yëpp a tedd, bis yëpp a neex, waaye bis bii nga xam moom laay ndogoo ci Serigne Touba moom ma gën a neex ci koor gi. Tey kenn ku ne xam na ne ku xat la, daayira yëpp nga toog di ma xaar, waaye dama ne bis bi duma ko yemaleeg benn bis. Bis bii ñuy ndogoo ci Serigne Touba nekk duma ko yemaleeg benn bis, mooy bis bi ma gën a neex ci koor gi. Waaye nag ñun comme ñun dañoo topp ci ginnaaw Muxaddamatul Xidma di leen roy, ñuy def ay ndogu ci biir jumaa ji, ñii di leen roy di ko def ci biti jumaa ji ci kër Serigne Touba gi. Saa suñ fi gisee dikkee rek man université la ñuy doon ci man, dama fiy jàngat amaat bind bu tooy xepp ci seen organisation, ci seen i yar, seen teggin ak seenu dal, ak ni ñu respecté doomu aadama yi, ak ni ñu organiser ndog yi, nga xam ne kenn ku nekk la nga war a def da nga koy def te joteeg sa morom dara. Moo tax saa suñ fi ñëwee dañ fi amati ab jàngat boo xam ne suñ demee mën a tariwaat bind boobu ca fa ñuy liggéeyee, ndax kenn ku nekk am na koy roy. Moo tax ñu di leen sant bu baax, di leen gërëm, xam ne de ñoom de wax dëgg Yàlla delloo nañ Sëñ Tuubaa njukkal, ndax fii ku fi ñëw dem Màkka nga xam ne njool Màkka moo tëdd fee, njool Mbàkke tëdd fii, kee di ngën gi mbindeef, kii di man gi mbindeef, te lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko, Sëriñ Tuubaa am na ko. Ndax boo demee Màkka taxaw ci urumu Màkka, taxaw ci urum bii, danga laa ñëw niroo. Nga dem xool naare nañuy lale seen ndogu yi ak dañ organisation bañ def, nga ñëw fii day mel ni Màkka nga nekk. Te bi ñuy ndogu dama xaw a jooy sax, dama ne sëñ bi bu set ñu ngi mel ni Màkka laa nekk. Sëñ Tuubaa daal amul morom, macha Allah. Xam naa ne daal sant Yàlla rek, santaal Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, ba ñu ci Yàlla boole daal. Ndax xam naa ne daal li moom du ak njàmbaar, ndimbal la rek, te jàmbaar amul ku ñu dimbalee am. Muxaddamatul Xidma nag ñu Yàlla dimbalee nga noonu, njaboot gu baax, bokk fu baax, amu yar, am teggin, am respecté ci doomu aadama. Seen yitte yëpp ñu joyal ko ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te li nga xam ne teg nañ ko ci seen loxo muy jumaa ji, li wër jumaa ji ak armée morgue bee, organisation bañ fa def boobu organisation Touba rek la am. Boo demee Màkka tam organisation bu mel noonu moo fa nekk. Comme ni ma koy waxee rek, kon daal cant moom mënut a passé cant. Ñu ngi ñaan daal ñu teewewaat ko déwén, kenn bañ a wopp, kenn bañ a manqué. Sëñ Tuubaa gën ñu koo nangul bu baax a baax a baax. Di ñaanal ñëpp rek Yàlla def leen mucc ak yokk ak ndam. Maa ngi ànd ak samay mbokk, soxna May Bousso mu bàyyi Sëriñ Bousso, mu bàyyi Saa Bousso, mu ànd ak moom, bokk ak moom lépp, ànd ak maam Jaara Mbàkke mu sëñ Gaawaan maam Cerno Aysa ak maam Bousso Mbàkke mi nga xam ne moom ci waa kër borom Saam la bokk, moom mi sama goro di sama doom di sama lépp. Cheikh Diagne sama doom ñoom mooy borom, ak soxna Bali Diop ak njaboot gi yëpp ma ànd ak ñoom, ak waa sécurité bi nga xam ne ñi nga ànd ak man, ñooñu ñëpp laa àndal teew fi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaanal Seex Mamadu Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Ko ñaanal Sëñ Amdi Xadi moom itam mu jiite Baye Fall yi, ñu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal nag askanu Mbàkke Buso bi nga xam ne ñoo jiite jumaa ji ak taalibe Serigne Touba yi, Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfeex ak taysiir. Ñu am kontaan ak mbégte lool, ndax fii moom kuñ fi invité rek war ngaa santaat Yàlla, sant Serigne Touba, sant say waajur, ndax sëriñ bi moo ne woon sama jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbb. Kon nag buñ fi nekkee nii ñu duñu fi filma, yaakaar na ne feeñ nañ fi te dootuñ nëbb. Di ñaan Yàlla ndogo yi nga xam ne soxna Maam Isa moom lay joxe ci kër Sëñ Touba gi, ñu ànd koog moom, mu dugg ci ndogo yi Maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ak taalibe rek a ko ñor, ay jàmbaari Sëñ Touba la, jàmbaari Maam Jaara la. Ñu ànd ko, ma yor mu yor Ahlu Café, ma yor Asabul Janna. Yàlla boole ñu lépp nag, ak mbokk ak xaritoo ak wëlëre, tam fonk doomu aadama lool nag. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm Mbàkke, di sant sama mbokk yi ci biir jumaa ji ñëpp, ndax ñëpp samay mbokk lañ. Maa ngi leen di sant bu baax, di sant soxna Maam Jaara Mbàkke bi nga xam ne moom it moom la feggoot fee ci jumaa ji ca kër Sëñ Tuubaa ga, soxna Maam Isa boole maa ngi moom ak soxna Bali, ñoom ak ñi àndal ñëpp, waa Ahlu Café ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa Asabul Janna, gudd fan ak wér ak yokkook ndam, yal nañ ko yàgg fekke te tal ko Seexul Xadiim.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf bàjjan, jërëjëf. Ñu sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci taxawaay bi, ak tamit yaakaar naa ne day wane ne soññe la rek ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñun bu ñu leen gisee si suñ kanam ngeen di liggéey, dañuy soññ ñun suñ bopp, ndax dañuy xam ne yéenay suñuy wajur. Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa daa amul wàcc, waaye bu amoon wàcc ñu ne mën ngeen a noppalu, waaye yéen saa boo leen xëyee rek di xër ci liggéey bi. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal leen fi suñ kanam, ñu def leen ay seetu yoo xamante ne di leen xool, di ci mën di roy. Waa daayira Muxaddamatul Xidma tamit ci sama kàddu kontaan nañ bu baax a baax ci teewaay bi, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal ànd bi, te lépp luñ fi def yëngu geeg dal gi yëpp Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu, te bu ko nangoo mu làq ko fa yàq agul bi jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant ñëpp ñi doon bàyyi xel tey jataay bile nga xamante ne suñu bàjjan soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café la ñu dalaloon tey jii, mu ànd ak sunu yaay yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaawam di liggéeyal Serigne Touba ci waar wi nga xamante ne comme ni ma ko waxee léegi, waar wu amul wàcc la, ndax liggéeyal Serigne Touba moom ci àdduna lay tàmbalee bàjjana. Ñu ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla boole ca ña am ngërëmal Serigne Touba, te defal ñu tawfeex ñu yàgg fi lool di ko liggéeyal ci barkeb Serigne Touba. Kon sant nañ waa daayira bépp, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.